Ca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax, fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Kooku mooy Serigne Mansour Cissé. Naam kenn du ko fi présenté ti fii ci biir site bi ndax xam nañ ko fi bu baax a baax. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, mais laata ñu dugg foofu damay bàyyi mu nuyoog mbokku askan bi. Si ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku askan bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma ultuf bina fi taysiri kulli asirin fa inna taysira kulli asirin alayka yasirun. Nasaluka al yusra wa xaafiyatu fi diini wa dunya wal axira. Alhamdulillah, barke alquran, barke alquran, barke waajur yi. Ñu ngi leen di nuyu 221 people, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak xiiwal yu yaatoo yaatu, di ko ñaanal àdduna beeg mbokk yëpp. Macha allahu taala, ñu ñëw ci barab bu sell, mu di Jurbel, ci dëkk bu sell, mu di Jurbel, waaye ñëw ci kër gu sell, mu di kër Serigne Alioune Cissé, fekk fi njabootam Serigne Mansour Cissé. Incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak yéen ci laaj yeeg tontu yi rek, waaye di ñaan ci Yàlla ñun ñëpp kenn ku ne lu mu am Yàlla na am Yàlla, waaye lu mu ñàkk Yàlla na am Yàlla.
Jërëjëf sëñ Mansour Cissé, ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane. Tey nag ñu ngi ko fekk fii di Diourbel ci quartier Thierno Kandji. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ni bokk na ci xam-xam, waaye dañ koy tënk ci juróom-ñaari ponk. Suñ ko tasee damay jëm ci xam-xam, mais dinaa dellusiwaat ci paj bi nga xam ne mu ngi koy def te Yàlla dénk na ko lii di xam-xam bu am solo. Waaye dañu fàtte lii di actualité, xew-xew jamono, li nga xam ne day xew saa su nekk ci biir réew mi, rawatina ci kujjee langue politique. Aca fi may tàmbale tey bokk na ci dina indi lu tolloog ñetti feebar. Mu di néew kàttan, hémorroïde ak lii di tànk yu metti. Néew kàttan lëmbe na réew mi.
Tabaarakallaahu, Bari na lool loo xam ne da koy waral, waaye yaatu na lool ci jamono ji.
lu ngañ ci mën a baaxee?
Muy dal gone di dal mag. Ci ñim gën a mettee sax mooy ci mag. Léeg-léeg nga da ngay gis balaa nit a am sax 30 ans wala 40 ans am jafe-jafe bi. Ñii ñoo ngi koy wax lekk gi la, ñii ñoo ngi koy wax yeneen i fànn la. Waaye dafa doon mbir moo xam ne maanaam faju ko dafa am solo. Tabaarakallaahu, Yàlla dañu ci dimbale ñu ci joxe garab yi. Garab gi doon garab goo xam ne dañ koy boole fonde wala ñu boole ko soow, wala sax bu la neexee nga mëq ko noonu. Xam nga sunguf ñaar la. Sungufu xob bokkut ak sungufu xas. Sungufu xas moom ngay segg, mais sungufu xob moom mën nga koo bañ a segg, mën nga koo naan te du la wàññi dara. Moo tax it lu mat a bàyyi xel la pour tamit nit ñi léeg-léeg buñ leen di jox ñu di ko xam bu baax a baax. Ndax léeg-léeg dañ lay jox sunguf rek ne la naanal, fekk doonu sunguf soo xam ne da nga ko war a naan. Da nga ko war a segg ba sunguf sa dee nga soog a jël ndox mi naan ko. Kii nag day raxas deret, mais day raxas rein. Te siddit yi nga xam ne moo néew doole, nga xam ne walax njaan yi moo koy waral. Ndax léeg-léeg di nga gis koo xam ne day àgg ci soxnaam, mais balaa jógaat ànd ak moom day yàgg. Gis koo xam ne day yàgg, waaye su àndee ak moom rek day dem rek daal di jeexal. Loolu bari loolu loo xam ne day dal moom la ak beneen ndox boo xam ne garab boo xam ne dañ koy togg. Benn biteel lay doon, moom boobu ngay jël kaas suba kaas ngoon. Bi nga koy jël par guddi rek. Mais boo ko jëlee yow sa jëmmi bopp, xam nga garab kenn du ko jël semaine mu soog a gis résultat. Garab normalement boo ko jëlee 3 fan war ngaa xam garab gi baax na ci yow wala bon na ci yow. Waaw, mu doon garab goo xam ne macha allahu taala Yàlla ngi ciy dimbale ñu ciy seq ak jaam yi lu bari. Boole koog nag aaya alxuraan boo xam ne dañ koy bind lim boo xam ne da nga koy booleeg ndoxu sam-sam. Moom itam da ciy ànd. Waaw, nga xam ne booy tëdd day mujj sa biir, boo yeewoo mu njëkk sa biir. Loolu daf ñuy dimbale ci faj mi tabaarakallaahu.
Tarkal aja ci xeeti feebar yi laa des ba léegi, dama ñëw ci liñ naan hémorroïde. Yow it am na lu la ci Yàlla dénk mbirum hémorroïde, ñu ñëw ci.
Waaw, macha allah, hémorroïde moom garab bi da nga koy seet kuddu gu ndaw suba, kuddu gu ndaw ngoon. Moo xam hémorroïde buy génn la, moo xam hémorroïde bu nekk ci biir. Moom macha allahu taala du mat semaine te tàggoog moom ci kàttanu Yàlla. Incha allahu taala moom it day ànd ak alquran, saafara buñ lay jox boo xam ne day ànd ak ndoxu sam-sam moom itam. Ndax ñun lépp lu ñu liggéey rek ci alquran, bu dee looy naan la dañ ciy boole sam-sam. Parce que dañ ko dafa doon mbir moo xam ne surtout lu ñu jëlee suñu waajur, secret boo xam ne tubaarikàlla daal. Moom baax na lool ci wàllu hémorroïde. Yàlla ngi ciy dimbale. Faj nag doomu aadama mënu ko, Yàllaa ko man. Dañuy ñaan Yàlla ku ñu Yàlla boole rek, maanaam Yàlla saafara sa mbir ci ñun.
Ñu bokk gërëme ko Yàlla te bañ koo nawee suñu bopp. Ndax nit naw sa bopp ci xam-xam dafa yomb. Waaye ñun dañu ëpp naw suñu bopp ci xam-xam. Maanaam lu ñu Yàlla dogal ci suñu digg ak jaam rek, dañuy sant Yàlla suñu borom. Fexe ragal Yàlla am yokk. Fexe tamit suñu ragal Yàlla yokk. Loolu la ñuy gën a bëgg daal ci ku ñu Yàlla booleel, incha Allah.
Balaa maa génn ci xeeti feebar yi, dama ci ñëw benn ci suñu yaram yi, mu di tànk yu metti, rawatina suñu yaay booy li ciy jàmbat léegi tànk yu metti bëri na.
Bëri na trop, bëri na trop. Ay façon la, ay façon la yoo xam ne dafa bëri ci tànk yu metti. Am na tànk yoo xamante ni day tàng. Day tàng rek, mais du metti. Am tànk yoo xam day metti waaye diggante oom ak ci suuf lay mettee. Am yoo xam ne diggante oom bi wala fii lay mettee. Maanaam ñaari façon yooyu dañ dul bokk. Moo tax am na ci garab boo xam ne laax nga koy booleel. Benn sunguf bu taw la. Da nga koy booleeg laax, xaaj ko, lekk ko. Beneen bu demee 5 fan nga boole waa ko xaaj boobu lekk ko. Moom tubaarikàlla. Moom boo ko defee da ngay yëg ni sa sidit yi di bàyyee bu baax a baax a baax a baax. Amul luñ lay jox ne la diw ci, amul luñ lay jox ne la raay ci. Ci laax lay doon boo xam ne yaa koy lekk. Macha Allahu taala, lu am solo la. Ak benn xob boo xam ne di nga ko togg ci 5 litre ndox. Di ko naan kaas suba, kaas ngoon. Moom itam su boobaa am na ay alxuraan boo xam ne dinañ ko ko booleel ak ndoxu sam-sam, moom itam da nga koy naan, tabaarakallah.
Tarkal aca, dama ñëw ci benn ponk ñu bëri dañ ci waxtaane, mu di rab. Bëggoon naa xam lan mooy rab ak yan gàllankoor la mën a def ci nit.
Rab dafa doon loo xam ne ñu bëri ña ngi koy wax, waaye dafa bëri façon te yaatu. Boo xoolee xeet yi 75 la ak juróom, 25 rek ñoo ci xeetu jullit. Léeg-léeg nga gis yu bëree bëri di kii. Ñun nag dañ ne rab, boo xoolee rayal xar, rayal bay, yooyu dañ ko ciy wax. Dëgg la, am na ñoom seen xam-xam àgg na foofu. Mais ñun li ci ëpp ci rab, ñun kaamilu alxuraan la ñuy wàcc. Maanaam li ci ëpp moom lañ koy faje. Wàcc kaamilu alxuraan, beneen ba ca des benn saar ci alxuraan boo xam ne moom la ñuy booleeg déggu sump, moom lañ koy dindee. Incha Allahu taala, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam rab sàngama la jàpp, moo xam rab sàngama la jàpp. Incha Allahu taala, buñ ci toogee jaamu ci Yàlla rek, Yàlla suñu borom tàqalik la ak moom, incha Allahu taala.
Acca, ma ñëw ci ubbeeku yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Ñu bëri te ñu rafetlu ko. Xam jamono ji léegi moom soo ubbeeku moom sa mbir pour mu dox ni nga ko bëggee day xaw a jafe. Mbiram ubbeeku.
Tabaarakallaahu, lu am solo nga laaj. Nit nag na fexe ñaari mbir rek mu jikkowoo ko, wala mu topp benn bi, benn bi doon jikkoom. Topp ay say waajur dana tax nit ko ubbeeku, waaye yor xol bu rafet dana tax nit ubbeeku. Léeg-léeg nit dana tëju fekk sëriñ mënu koo tëjji, sans jikkoom mooy tax mu tijjeeku. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin, ah, umu dafa am, tëju dafa am. Am na ñoo xam ne moom sëñ bi, buñ ne woon nañ ñëw ci géej gi sax, bala ñoo ñëw géej gi àndu. Wala buñ ne woon tey nañ rang fi joxe fi xaalis sax, dañuy dem ba agsi ñu ne xaalis ba jeex na. Yooyu umu la yu doy waar yoo xam ne, mais am na ci lu mag ñi daa def. Loo xam ne ci bopp alquran mu ngay jëlee ca kaw muy baqara ak ca naasi fa nga koy jëlee. Maanaam saafara soo xam ne mag ñi daa nañ ko liggéey. Maanaam sangat bu am solo la, macha Allahu taala. Ku képp ku ko def rek, Yàlla suñu borom mën na la dimbale. Waaw, ba nga la dimbale ba wax dëgg loo yootu jot ko. Te itam Yàlla dina yéwénal say mbir, incha Allah.
Tarkal.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Ñu ngi nekk ak Serigne Mansour Cissé fii fekk ko ci Diourbel. Man nag damaa sob fu nekk laay dugg ngir seen njariñ. Tey nag dinaa leen won mbir yu doy waar. Dina am foo xam ne xamb yoo xam ne dinañ fa dugg. Ndax daf ciy jëflanteeg ponkal yu am doole yoo xam ne ñu am tur ak ndombu tànk jaar nañ fi. Dinañ ci yaatal léegi ci kanam. Dama ñëw ci liñ naan kaaraange, mbiram protection. Jamono ji léegi ku ko amul, yaakaar naa war nga ko wuti de.
Waaw, war nga ko wuti, lu am solo la. Te gis nga yaram wu sax warta fendi. Kooku am na ci ñaari mbir yuñ ciy def. Am na sangat, am na ndomba. Buñ demee ci biir dinaa la wat sangat boobu, boo xamante ni nit maanaam mënut ci yow dara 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 jëf ko ci yow. Moo xam xam-xam bu ñuul la, moo xam xam-xam bu leneen ak leneen la. Waaw, buñ demee ci biir dinaa la wan xam la. Fii mooy barab bi. Barab bi barab bu sunguf, du barab bu reen, du barab bu tuurum soow. Barab la boo xam ne alquranul karim bi moom la ko boromam sasal, muy wàllu Yàlla bu mag woowu, Sëriñ Alioune Cissé, ñu doon leeram, doon njabootam. Jamono yi ñu fiy ñëw, mu ñu fiy tàggat, ñu di fi sangu, di jàngi alquran ak a ñëw. Yàggoon na, waaye daanañu wax ne dina mujj seeni loxo. Fii, macha Allahu taala, alquran ji ñu yor, gis nga ko nii, tabaarakallaahu, moom rek lañ fi jàng, ko sang ay nit, moom rek lañ Lii ma yor nii junniy tabat ya daala moom moo war a dem ci xàmb bi, mooy ànd ak weñ bi. Kii kaaraange gu am solo la, semmiñ. Kii kenn du mën ci yow dara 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 dara, incha allahu taala, ci kàttanu Yàlla.
Kon looy wax gars yi ñu bëgg place gën a kawe nguur geeg yooyu noonu?
Waaw, macha allahu, beene tubaarikàlla bee ku ko sangoo ku ne Yàlla suñu borom dana defal tawfeex, ndax la fa nekk ci ay alam nasara tubaarikàlla ak yeneen xeet yoo xam ne ànd na ci. Mu doon barab boo xam ne chaque àjjuma dañ fi wàcc kaamilu alquran fii ci mbaar mi noonu foofu ñu toogoon. Chaque àjjuma dinañ jàng kaamilu alquran. Ëpp na 40 at. Sama papa daana wax ne suuf si rek su ko nit tibbee sangoo ko lu mu bëgg mu am, ndax fii alquran kese moo fi rot. Waaw, alquran kese moo fi rot. Tabaarakallaahu, gis nga bant bii ngay gis nii, tabaarakallaahu, mu doon bant boo xam ne moo sangatu kii ñooy ànd, moo bii ñooy ànd, moo bii nii.
Jël ko. Reeram boobu noonu xamb bi.
Waaw, gis nga kii soo ko jëfandikoo, soo sangoo bi ba pare da ngay def nii dugal.
Li mu mel ne daanaa ko gis ci mbër yi.
Waaw, def nii daal di wàcce ba mu mat juróom-ñaari yoon. Waaw, ba mu mat juróom-ñaari yoon, macha allah.
Waaw, baax na.
Waaw, mu doon boo xam ne képp ku ci dugg incha allahu taala, ah Yàlla suñu borom dana génne mboolem lu ne sa yaram, muy cat, muy liggéey, muy tilim tilim bu mu doon, Yàlla dina ko dindi incha allahu taala.
Ok.
Siwo yi ngay gis yëpp, lii boo gisee ci biir pofton moo fi nekk, moom itam tubaarikàlla. Mais yi ngay gis yëpp juróom-ñeenti siwo yëpp ay sangat la yoo xam ne tubaarikàlla. Ba tax na daal barab bi ku fi ñëw sa aajo dina faju ci kàttanu Yàlla.
Kon ci ñi bëgg a fal di xëccoo nguur.
Te it dañ koy boole. Gis ngeen ci daara ji ku ñuy jëfal liggéey dañ lay wàcceel kaamil alquran. Ñun ku ñu sant ñaan dañ lay wàcceel kaamil alquran ba pare soog laa ñaanal Yàlla, ndax alquran mooy suñu bunt, mooy suñu deret, mooy suñu lépp, te moom rek la ñu doyee, moom la ñu nooyee.
Macha Allah, macha Allah.
Leneen la ca des nag, toog jaamu Yàlla la, ndax ab sëriñ day nangoo yor kurus. Sam papa daana wax ne nit sangu ah xel mu dal lay doon, waaye la koy faj kurus ca la bokk, macha allahu taala. Kon Yàlla na Yàlla def tawfiq. Yooyu am na ci boo xam ne looy takk la, mais macha allah nit du la xool sax bët bu aay. Waaw, ndax itam nit ki sañ nga ne du ma def kenn lu bon, waaye kenn du ma def lu bon, kenn sañu ko wax. Te nit ki buñ jiimee ci yow demul rek sa njaboot lañ jëm. Am na ci sangat boo xam ne boo ko sangoo, yow sa jëmmi bopp yóbbaale nga mboolem doom joo xam ne judd na sa gaño, mboolem ku judd sa gaño, Yàlla seede na ko ne laa la wax, nit mënu koo liggéey, nit mënu koo def dara.
Dafa leer.
Yow mi nga xam ne dong yaay kilifa gi.
Ok.
Dafa am loo xam ne tubaarkàlla te ma ngi fi te mag ñi doon ko liggéey. Te gis nga barab bi barab la boo xam ne kilifa gu ne ñëw na fi.
Mu def fii ñuy sangato ci xamb yi.
Waaw, ku la fii nii, waaw, kilifa gu ne ñëw na fi. Waaye nag sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla rek mooy faj, mooy defar lépp, macha allahu taala.
Mu ngoog.
Ba tax na daal Yàlla na Yàlla faj aajo yi.
Tarkal.
Bu ko defee ñu dem ñu wan leen yitte yi incha allahu taala.
Waaw. Acca, balaa ma jàll ci xamb yi, dañu ñëw ci maanaam jafe-jafe sëy yi, ñu door a dem foofu noonu.
Macha allah, sëy yi nag dafa bëri jafe-jafe, waaye ñaar moo ko waral. Ndax xam nga ñaan du tee wax dëgg nit ñi. Parce que bari na ñoo xam ne muñatuñ seen néegu sëy. Waaye bari na ñoo xam ne muñalatuñ ñi ñi denc. Bari na ñoo xam ne dañu wor ni ñuy denc. Te loolu lépp dafa doon ay mbir yoo xam ne dafay yàq, dafa doon ay mbir yoo xam ne dafay doy waar. Mais nag gis nga siñeel dinaa ci joxe benn secret bu ndaw.
Acca ñu dem.
Gis nga ku jàng Fatiha ñetti yoon guddi alxames nga gis ko, du yomb nag seen côté yooyu ngeen dëkkee Ndakaaru ak yooyu, waaye ñun fii dañ koy gis ñaare. Mag ñi daanañ wax ne siñeel nga gis ko guddi alxames rek, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko. Mais soo jàngee ñaari faati ñetti yoon Fatiha, jël siñeel boobu def ko ci ndox, génnewaat siñeel bi, fanaan ko, fanaanal ko ba bët set te doo ko ub, nga jàng Fatiha sangoo ko, macha allahu taala, yaakaar naa ne Yàlla dina la dimbale. Maanaam ci sëy bu am jafe-jafe Yàlla dala ciy dimbale. Mais loolu yombul xañ na pour ñu def ko.
Yombut.
Waaye am na luñ ciy liggéey loo xam ne jigéen du fay. Xam nga siñeel boo ko laalee rek day banku.
Waaw.
Am na tey loo xam ne boo ko defoon même mbëtt tamit bés ko ci defee, jigéen du génn sa kër moom, du fay mukk. Comme jabar ju tëdd dem wala nga ragal, ndax tool dañ koy ñàkk. Même njaaloo sax du ko def. Ndax léeg-léeg nga takk sa jabar, keneen jaar fii liggéey ko ba njaaloo ak moom, te fekk ne du sa jikkooy jabar. Moo tax bari na yàqu-yàqu yi am ci biir néegu sëy yoo xam ne dañ koo ñagul rek, waaye sëy dañ ciy dugg, moo xam ku jigéen ki, moo xam ku góor ki.
Di jikkoom ñaguñ ko.
Ndax boo ko deful ni tey jër jaar fële, jëlal la la nga am, yàqal la ko, nga dem sa yoon, te yooyu du ko jar incha allah.
Tarkal am actualité tey nag, comme ni ma ko waxee saa su nekk, comme que jafe-jafe yi bëri na ci réew mi. Bëggoon naa xam tey Serigne Mansour Cissé lan nga ñu ciy wax ci réew mi.
Réew mi daal fi mu toll nii Yàlla na Yàlla def jàmm rek, waaye réew mi daal jaxasoo na.
Bu fekkee nit xam na baatin te tappalewul, bu dee nit am na xam-xam mu baatin te tappalewul, réew mi jaxasoo na. Ndax li tax réew mi jaxasoo na mooy li ñu gis ñun sori na trop. Wallahi la xasim, li ñu gis sori na trop.
Ngeen gisati.
Waaw, li ñuy gis sori na lool. Te xam nga nag léegi ñiy wax dafa bëri ba léeg-léeg soo waxee rek ñu ne nangam. Mais sama barke turandoo lay waat, muy Mouhamadul Mansour. Di ko waat ci màggug Yàlla. Waaye di ko ñaan sama barke waajur. Ni li ma gis, wóor na ma ne suñ ci jógul, mën naa demee neneen.
Loolu lan la?
Waaw, maanaam gis nga Macky mi ma ngi fi de, puus ko du yomb. Waaye Sonko na jóg ci boppam.
Sonko na
Waaw, na jóg ci boppam bu baax a baax.
Ci moom.
Waaw, na jóg ci boppam bu baax a baax a baax. Mbir mi des na de. Des na, na jóg ci boppam. Ndax gis nga mbir mi li ko lal, laytaal bi ko lal, balañ koo lalli dana metti lool. Laytaay bii nii nekk fii, balañ koo lalli, bokkut ak laytaayu Abdou Diouf, bokkut ak laytaayu Ablaye Wade. Ñooñu seeni laytaay lalli ko yomb na de. Waaye kii laytaayam bii, balañ koo lalli ba dijjati ko, dana diis lool.
Sànq fu ñu duggoon mu di ci xamb yi. Yu bëri wax nga ma ko, du ma dellusiwaat ci tur yi ndax dañoo nekk ci média. Kon ku ci mel ni ñooñu ci xëccoo nguur gi, képp ku fi jaar am na loo mën a
Bari na, bari na, bari na, tubaarikàlla. Bari na ñoo xamante ni ci kilifa duñ fi gëj. Macha Allah, fii boo waroon àdduna bi wala nga taxaw boo ne gis nga bi ngeen ni bu ngeen da ngeen ne kër sëñ Alla Cissé rek, ñëpp ñu indi leen fi, ñëpp a ko xam. Mais fee kilifa gu ne taxaw na fa. Waaw, ku sant nii, ku sant nee, ku sant na le. Waaye macha Allah, barke la. Góor gi daf ma daa wax ne sëñ Mansour.
Kon Ousmane Sonko du soxla woon comme réew mi nii nga xam ne ñëpp soxla.
Wallaahi, bu ñëwee fii daf koy jëfandikoo rek. Waxuñu, waaw, waxuñu ngir leneen wala dara. Waaye lu ñu yéene rek la ñuy wax ngir jëmmi Yàlla. Waaw, lu ñu yéene rek la ñuy wax. Mais su fi ñëwoon dina xam ne tamit, ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax it yéene nañ ko, yéene nañ ko, tabaarakallaahu, yéene nañ ko. Mais fii góor gi da daa wax ne képp ku fi dugg, wallahi sa aajo faju, wallahi alazim. Te nitu Yàlla la, te wallu Yàlla kamal la. Mais da daa wax ni ku dugg ci kër gi, sa aajo faju. Man mii, yenn saa yi dama fi dul nekk, nit ñëw fi jaaxle trop, wallahi alazim, taxaw fi ñaan soxlaam, dem aajoom faju. Benn bis nekk naa Côte d'Ivoire, toog fa, góor gi ci boppam wax ma ne ma, sëñ Mansour, mu ne ma na nga xam ne sama kanam ak sama ginnaaw koo ñaanal mu nangu, wallahi alxasim. Loolu alhamdulilahi rabbil Waaw kay, maanaam di sant Yàlla, waaye di xam ne ñun ñëpp kenn ku ne si lu mu am Yàlla na am Yàlla, waaye lu mu ñàkkit Yàlla na am Yàlla.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Mais nañu góorgóorlu fonkaat waajur yi, te delluwaat suñu bopp ci jaamu Yàlla, waaye te ragal Yàlla bu baax, waaye di yërëmante suñu diggante, tey muñalante, tey jàppalante. Sëriñ mënta faj lépp, sëriñ mënta faj lépp, lu dul ne nit ki dafa am ngërëmul waajur. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ko am ngërëmul waajur, te ñu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, tey yërëmante, tey jéggalante, incha Allahu taala. Di leen wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.